Music, music, music.
Yo, what's the nigga? Hey, Tsunami. Hey. Du ne nga doo yaat bi di seex, mais boo ma toppee li nga waccoon nga coobaat. Rappeur du futur te pourtant fu ñu tudd sama tur ma wuyoo présent. Mun nga baaxoo sa flow mais sa talent du ma sa leew taw waxatu mag di bëri ak man. Danga ma bëgg doon sugal may saw ngay naan song nga ma xeex sa kaw sa kaw lay paat. Sa carrière da vierge ma laal la si bit soxla ma jeexal couple pour lekk sa fit. Namp seen deret te du ma ci fer xaalis seytaane la ma gaanoog Lucifer. Yéene ma dee mais doo def lu ko raw continuel yàq der mais gën di jàpp leer. Da nga ëppal teg su ma ma taaloon la.
Bu tëjoon sa gat sax ma baaloon la.
Léegi toj say test tukil ko riposté ma kil talu ma dispute ndax foo ma gis tit ak doon xeba time. Léegi Dominique du nit léegi machine it la dama bàyyi jàng gën a bëri kay ak big. Kaani la sorti sama encrier comme bul xalaat ma bind luy sedd sa mind. Après la pluie c'est le beau temps, mais après du bas c'est le désespoir. La ci MC fi doon yëngal autant bi ma ñëwee lañ doon ay histoire. Ma fu ma dëkk ku fa dëkk doon talent, ma fu ma dëkk ku fa jugee doon talent, ku fa jugee doon talent. Grand Yoff Street foog buñ teg palanteer man li ma leer mooy man ci biir. Est-ce que ku yor doon di nga sañ a caw sa xiir du cimetière rek a fees gars yi mënoon def moo tax ñu xoos comme jeex mën a besos bees. Li may teg dafa leer même gumbay gis nañ set setal weer taxul mbëba set. Dudu bu gën laa xiif moo tax du ma leen coob. Non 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 non. Même boo doon dundee sa subconscience taxul nga am sens dans toutes les circonstances. Di nga dundaat esclavage bu dul mës a abolir. Nega laajuñ kenn heure balaa muy jot dañ ko teel a sib. Te bu ñuy job pour jéem a archivé boobu maa ngi job li leen di achevé. Jiital sama bakkan ndax bëgg siiw bëgg am ba mel ni doomu diw. Pour gis sama sourire xaral samay bëñu or ko mun na gombe di ba ma siiñ. Tax ma yokk gëm Yàlla booy weddi nit doonaguma kenn moo tax kenn du man. Fi yoon bu leer ñëpp lay xeex.
Te boo galéré ñëpp lay xeeb.
Flow bee gën a sauvage ki flowee saret sa MC dégg alik mu daw ma kor. Yow bi ngay dox bu ñu remarqué la boobu maa ngi toog di job lu remarquable. Booy laa ci jëmb ci rap may cos su ma tijjee sama gémmiñ c'est pour teg sa boss. Man du ma la baal mais boo tuddoon sori da nga takk pare erreur naa la fay sans défaut bitch. Après la pluie c'est le beau temps, mais après du bas c'est le désespoir. La ci MC fi doon yëngal autant bi ma ñëwee lañ doon ay histoire. Ma fu ma dëkk ku fa dëkk doon talent, ma fu ma dëkk ku fa jugee doon talent, ku fa jugee doon talent. Grand Yoff Street MC bu dee jarul autopsie projet bi moo ko rey. Non non li weesu na perte fay chiffre bi yu may def confirmé i comme boy get sama son nigga normal nga yëg sa bopp. C'est inépuisable mais c'est épuisant moo tax du ñëpp lay am temps ton. Cos bi dafa teew 3 6 1 jëm ñu suufu ñu yëg sa kaw. Mënuloo tous doo bas mais ba bokkoon ki Klux Klan nigga basta pour man rap du passe-temps comme def ko sa bopp dama tàkkal même boo tàkkoon ay pot. Tere woo ma nelaw ndax toxoo maa jóg nigga lu ma dóor day naaw luy wadd ngay góolu di nga fa maxee luy capté sa xaar.